Amal jàmm la ñuy ànd ak si Ahmed Tidiane Thiam, moom may jeunes yi jën, dañuy wax nu ñuy nappee. Mu ngi wàññi chômage, du jàppale mon excellence président Macky Sall. Ay jeunes yu bëri mu ngi leen dugal Ageroute, ñenn ñi mu ngi leen dugal Eiffage. Loolu la ñuy ànd ak si Ahmed Tidiane Thiam. Ñenn ñi ay tailleur la, ñu ngi leen jënd ay machine pour nañuy liggéey ñàkk jëriñu. Si Ahmed Tidiane Thiam lu ñu ànd ak moom, ñenn ñi mu ngi leen jënd jox ay Jakarta pour nañ def cek-cek ñuy liggéey. Mu ngi wàññi chômage, di jàppale président de la République, président Macky Sall. Lu ñuy ànd ak si Ahmed Tidiane Thiam, ñi nga xam ne poulailler la ñu bëgg, mu ngi leen jox ay ginaar, jox leen ay frigo, congélateur pour nañu liggéey. Chaque nawet saa yu ñëwee, fépp fu mu gis ndox tata inondation, si Ahmed Tidiane Thiam day indi oto pompam vider ndox yëpp. Secteur bu ne mu may la machine pour luy vider ndox yi inondation. Kon si Ahmed Tidiane.
Jërëjëf ci président, jërëjëf ci président. Soo leen gisee lii, ngeen xam ni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, muy kan? Le directeur des ressources humaines Ageroute, l'homme de Pikine Ouest, ki nga xam ne tubarkalla mooy jàmbaar ki bëgg kan? Son excellence le président Macky Sall. Ki bëgg kan? Ah, Benno Bokk Yaakaar. Di xalaat au soir du 31 juillet une victoire éclatante. Avec qui? Benno Bokk Yaakaar. Avec qui? Cheikh Ahmed Tidiane Thiam et l'ensemble tubarkalla du département de Pikine. Pour Benno Bokk Yaakaar, pour la majorité à l'Assemblée nationale, pour kan? Son excellence président Macky Sall. Waana nag boo leen gisee lii, xool leen lii, matériel bi Cheikh Ahmed Tidiane Thiam moo indi financement yi tubarkalla. Pour kan? Askan wi. Pour kan? Dimbali son excellence président Macky Sall. Frigo yaa ngi nii, Jakarta yaa ngi nii, machine yaa ngi nii, lépp a ngi nii. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam du ay foo de. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla doon sutura ak xewal. Le directeur des ressources humaines Ageroute, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Président, soo amoon ñu mel nii Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, boo ci amoon 10 kenn waxatu ko, ndax mi ngi jàppale Pikine, di jàppale département bi. Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, ci kaw ci kanam ci lu baax. Jërëjëf.
Walaay taala wa barakaatu. Waaw, man de wax dëgg Yàlla, comme ne ngeen naa wax moom, mënu ma ci bañ a ñàkk wax, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ. Àdduna moom ku gis nen ne ngi man moom Cheikh Tidiane Thiam yeneen tuuti turu, waaye daal xam naa ne jullit dëgg la, nit ku baax la, nit kuy dimbale te Yàlla rek tax la. Te man li ma gën a neex ci ndimbalam mooy ñu muy dimbale yëpp boole wu ci wax ju bari, te da koy def secrètement. Te vraiment man damay ñaan le président de la République mu gën koo doon jàppale, parce que nag mu ngi fii def Pikine liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xamante ne. Te lu ma gën a neex ci moom doon na jàppale leen président. Président de la République dafa baax, dafa yaru, dafa bëgg réewam, liggéeykat la. Dama jàpp ne wax dëgg Yàlla, ku mel noonu koo xam ne du indi tur boppam, léeg-léeg day jël àllam sax di ko def, mais bu wax moom pour président rek lay wax. Donc Cheikh Tidiane Thiam vraiment am na mérite. Di sant tamit suñu tante soxna Ramatoulaye Gaye, parce que tamit lu ji njaag mooy njaag, parce que aussi tukulóor yi nee nañ yitte waxtaan maa yitte, donc bu la teree gis moom moo fi indi Cheikh Tidiane Thiam ci koñ bi. Tey bu Cheikh Tidiane Thiam defee nii ci Teranga zone industrielle, il y a 75 et quelques maisons, kër gu gën a ndaw boo fa duggee di nga fa fekk lu ëpp 12 personnes wala 15 personnes. Donc tey nañu sant góor, nañ ko santee góor gu du dëgg. Donc it góor gu it am na mérite, mooy tamit di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may gudd fan, wér gu yaram, fekkee tal. Cheikh Tidiane tamit du ko ñaanal Yàlla, parce que wax dëgg Yàlla jàmbaar, te lii du lii rek moo ko même ndox mi du xaar kenn. Donc man vraiment man daf ma doon sax toog naan Cheikh Tidiane Tall mi lii lan moo tax muy def lii, man je me pose la question. Mais tam wax dëgg Yàlla, Cheikh nit ku baax la, jullit dëgg la, nit ku jàppale président de la République, ku jàppale doomu aadama, ku jàppale ñëpp. Moom te dimbalam amu ci xàjj ak seen, ñëpp lay dimbale. Man démb rek personnellement woo na ma, nee na ma te bañ toogee taxaw fii di waxtaan, nee na ma dama bëgg nga dajale ma menuisier aluminium yi tam ma xool ni mu leen jàppale. Donc Cheikh Tidiane daal ñu ngi koy bàyyi suñu borom, Yàlla na ko Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, di gërëm tamit góor gërëm, jërë ngeen jëf.